C'est bon. Nga téyewaat ko ci cat bi la neex.
Docteur, présenté wu.
En wolof ah.
Defal français après wolof.
Waaw, kon ñu dem ci wolof. Waaw, kon salaamaaleykum, man la Ousmane Dieng, nekk président groupe Maoul Hayaat Santé. Donc tey dañu daje fii ci cadre bi nga xamante ne moom la ñuy def at mu jot ci biir weeru koor bi, ci ndigalu sëriñ bi, mooy dajale fi nit doomu aadama yi, di leen seet, di may leen garab. Donc seet bi tamit nekk ci ay pàcc yu fasantikoo ci wàllu médecine. Donc loolu tey ren nag ñu ngi ci sunu 19eelu édition boo xamante ne ñu ngi koy def fii barab bi ñu nekk di Mbarasaan, di Manarul Huda. Depuis 2014 lañ ko fi tàmbali. Lu ko jiitu ñu ngi ko doon defee Kër Mbay Fall Dakar. Donc loolu moo sabab tey sunu daje fii ci consultation médicale gratuite.
Ban bilan nga ñu mën a tirer?
Waaw, ci waxtu wi ñuy waxee nii, nga xamee li ñu fi mën a def ci bilan lu am solo la. Liggéey bi mi ngi tàmbali depuis 8 heures. Am na nag précision boo xamee xëy na dinañ ko wax, mooy lu mel ni wàllu dentaire. At mu jot dañ koy teel a tàmbali laata bisu tey bi. Dañ koy teel a tàmbali, donc nañ tàmbali 2 fan balaa bisu cant bi. Kon ren tamit noonu lañ ko defee, commencé nañ ko depuis alxames, ajjuma ak tey. Donc ci waxtu wi ñuy wax ci wàllu dentaire, li nga xamante ne mooy feebaru jàpp ci bëñ, nga xamante ne diggante buddi bëñ ak traité bëñ, loolu defagul nañ ci lu tolloog 438 nit ñoo xamante ne jaar nañ fi, ñii buddil leen seen bëñ, ñii ñu fajal leen seen bëñ ñu dem. Li nga xamante ne mooy wàllu prothèse, nga xam ne moom tamit pàcc bu am solo la ci liggéey bi. Daanaka mën nañ ne mooy li gën a fës ci liggéey bi fi mu nekk nii, ndax ñu ci ëpp loolu moom la ñuy soxlawoo, ndax li ko waral mooy jafe gum jafe ci am bi, ci am-am bi, te it ñëpp jotewuñ ci mën koo def. Kon loolu tamit liggéey bu am solo la ba Maoul Hayaat Santé di def at yi ñu weesu yëpp. Depuis 2014 ñu tàmbali ko, mooy di maye ay bëñ, di tàmbalee ci benn bëñ, ñaari bëñ, ñett wala juróom, ba ci prothèse totale, li nga xam ne mooy bëñ yi kaw yeeg bëñu suuf yëpp. Loolu tamit ren defaat nañ ci ay jéego. Fii may waxee yéen, Maoul Hayaat Santé ren maye na 18 prothèse yoo xamante ne prothèse totale la, maanaam bëñu kaw yeeg bëñu suuf yëpp, maanaam koo xamee daa ñëw amul benn bëñ, jël nañ ci 18 yoo xamante ne may nañ leen ko. Fi mu nekk am na ci ñooñ poosel nañ leen seeni bëñ ba pare, am na ci ñooñ fii ak ngoon dinañ ñëw ñu defal leen, ñu poosel leen ko ñu mën a dem. Loolu muy xaalis bu takkoo takkoo takku boo ko doon xayma. Ñi nga xamante ne ñooy dañ leen di may diggante benn bëñ, ñaar ba juróomi bëñ wala lu ko ëpp, waaye àggul ci prothèse totale, loolu tamit maye nañ ci lu toll 470 ci loo xamante ne ay prothèse la. Am na ci ñooñ jot nañ seen i yos depuis alxames ak àjjuma bi. Am na ñoo xam ne ñi ngi toog di xaar seen i bëñ pare. Fi mu nekk ni boo demoon di nga fekk prothésiste yi nekk di defar bëñ yooyu. Su noppee rek seen i borom dinañ leen woo jox leen seen i bëñ. Donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon tàmbalee ci wàllu bëñ, ndax gannaaw 3 fan yëpp ñi ngi ci. Donc ñu tàmbalee par bilan boobu. Li nga xamante ne mooy wàllu xarafal, bi ñu xëyee ak léegi fi mu nekk ba fi ñu taxaw di wax, 30 gone xarafal nañ leen fi. Donc 30 yoo xamante ni xarafal nañ leen, may leen ay garab. Donc tey tamit suivi bi, maanaam topp bi ba keroog ñuy wër, Maoul Hayaat Santé moo koy def fii ci barab bi ñu nekk ci poste de santé bi. Am na fi infirmière boo xamee fi lañ ko teg, mu nekkal fi sëriñ bi. Donc ñun bu ñu demee tamit moom moo fiy ne, mooy topp xale yi ba keroog ñuy tane, te duñ ci fay dara. Li nga xam mooy wàllu feebar yi jàpp mag tamit, lu jege 20 mag ci wàllu jafe-jafe tuur ndox ak yooyu, docteur urologue bi ñëw na seet na leen. Tamit ñii ñenn ñi def bindal na leen ay échographie, ñi ngi nekk di ko def. Ñeneen ñi aussi bindal na leen ay garab ñu mën a topp liggéey bi. Li nga xamante ne mooy wàllu dépistage cancer du col, loolu tamit beneen pàcc la woo xamante ne Maoul Hayaat Santé daf ciy yëngu. Mu nekk programme national boo xamante ne at mu jot ñun tamit dañ ciy bay sunu laaj. Ku ne xam na ne yàggul dara octobre rose jàll na. Donc te it léegi sensibilisation bi gis nañ ne mi ngi gën di jàll ci nit ñi. At mu jot, at yu njëkk yi ni jigéen ñi daan dikke moo gën a bëri. Loolu mooy li tax nombre bi wàññeeku. Liy tegtale mooy léegi yeewu nañ ci. Gannaaw sax bu Maoul Hayaat Santé ñëwul, ñoom ñi ngi koy dem di def ci poste de santé ak yooyu.
Loolu mooy waral nombre bi di gën a diminuer ñi koy testé. Donc loolu tamit c'est un bon signe que nit ñi xam nañ léegi lan moo leen war, surtout rawatina jigéen ñi, pour ñuy def prévention cancer du col. Donc loolu tamit ci subaak léegi def nañ ci 21 jigéen, jaar nañ fi, ñu defal leen bilan, ñu defal leen test bi. Am na ci ñooñ am nañ ay col, li ñuy wax col suspect. Sage-femme yi orienté nañ leen, incha Allah dinañ leen topp ba keroog ñu ci ñu àgg ca cappaandal ga. Li nga xamante ne mooy wàllu médecine générale, lu jege 100 nit fi mu nekk nii seetagul nañ leen fi bi docteur yi ak seeg léegi, ci xeeti feebar yu bari yoo xamante ne li ci ëpp ci fii ñu nekk mooy feebar bi yu jàpp mag ñi, hypertension, ñenn ñi diabète. Donc loolu bu ñu xoolee ci zone yi, daanaka at mu jot boo xoolee feebar yooyu mooy ëpp lu muy dikk. Bu dee si xale yi, pédiatrie tamit, yi ñu fi jot a gis yu ci bëri mooy ay wàllu malnutrition. Léegi laa doon waxtaan ak pédiatre bi di ko laaj ci subaak léegi lan lañ fi gis lu gën a fës, maanaam malnutrition. Loolu nag ni ñu koy waxee at yi yëpp mënees na ko xam, mënees na ko comprendre, ndax xëy na dund bi jafe na, dundal njaboot lu xaw a jafe la, donc ñu bëri seen loxo jotewul seen gannaaw. Donc xale yi màgg dafa am xeetu lekk spécial yu ñu war a lekk, mais loolu bu ko waajur yi amul kàttan guñ leen ko mën a berale, daanaka dañuy toog ci bool bi rek ni lekk ci lekku mag ñi. Loolu nag am na jeexital bu muy def ci ñoom, ndax biir mën naa fees fekk ne du nekk qualité. Donc li ñuy wax malnutri ak dénutri. Donc malnutri mooy li mën ngaa lekk waaye li ngay lekk nekkul ferñeent, dajalewul ferñeent yi xale bi soxla yëpp. Loolu nag mën na ko indil malnutrition. Donc yooyu tamit Maoul Hayaat Santé def na ci ay jéego tamit ci indaale ay xeetu farine yoo xamee yu ñu composé la ci lekk dëkk réew mi, yoo xam ne yu riche la, yuy mën a joxaat kàttan xale bi. Donc loolu ñu ngi koy maye ci subaak léegi. Kuñ ci pédiatre bi gis ne loolu soxla woon na ko, bu ñu yebalee ñu may la ko te say waajur duñ ci def dara. Li nga xamee mooy wàllu tamit feebaru bët yi, ophtalmo bi tamit lu jege 50 nit gisagul na leen te ñu ngi wëyal. Ñii seeni bët gis bu jege lañ am problème, ñii gis bu sori, ñii tamit ay xeetu infection yu jàpp bët lañ amee, te yooyu yëpp garab yi alhamdulilah am na fi. Ndax laata ñuy ñëw dañuy laaj docteur bu ci nekk lan nga gën a soxlawoo ci sa consultation ci wàllu garab, ñu dem fàggu loolu teg. Nga xam ne soo gisee lu mel noonu boo ko bindee malade bi du ko jéggaani, dañ ko koy daal di jox ci saase.
Di sant sëñ bi bu baax, di gërëm sëñ bi bu baax, di ko waxal jaajëfati. Yàlla na ko Yàlla Sëñ Tuubaa gën a defaral. Dëkk bii ni mu meloon soppi na ko bu baax a baax a baax. Man lu mat 5 at a ngi ma fi ñëw, nit ñi fi ñëw ñëpp ëpp na 2000 nit, ñëpp ñu faj leen ba ñu wér, kenn ku nekk li nga fi doon wut am nga ko. Kon nag nu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla di Sëñ Tuubaa war la ko jàpp ko bu baax, ndax mu lu ko fu mu teg Sëñ Tuubaa la, Yàlla na ko romb rek, ndax noonu day mooy Sëñ Tuubaa, jaawalewul ko kenn, ndax li muy defal kenn defaluñu ko, ndax dëkk bi nara naa daanaka gent, waaye daanaka defar na ko ba léegi tey pari dàqoo. Nit amul lu may wér, ku xoolul kii xoolul kaa, ku ñëw mu ne ko demal, bu demee ñu dañ ko defal ba mu wér, te mu boole ko lekk ba regg, naan ba màndi, tëdd te xalangu, di sangu te dara du la ca war. Sant nan bu baax.
Kontaan ci rek, ndax man daaw jéeg ba fi fajoo at yee pàll faju naa fi ba fi fajoo, maa taxawoon sama butiku njurukaay dafa taxawoon, gëj na maa am doom, fii laa fajoo ban gis sama feebar ñu woo ma Ndaamaatu, boole maa sëñ Ousmane, may def traitement ba am fa doom, ñu jàllale ma jànnut. Xale bi nekk pédiatrie ba fi ne xale bi am na 7 at. Ren ji bi ma ñëwaatee maa ngi ni defaat naa dépistage, am na lu gisaat ci man, woowaat ma Ndaamaatu. Man kër sëñ Mudu man mënuma koo fay, Yàlla rek laa koy bàyyal. Mbarasaan gii fi laa dëkk, fi laa juddoo, yaroo fi, sëy yarwaay, man mënuma amoo fayam. Sama waajur day na bëgg ba xëy génn àdduna. Keroog bi sama waajur wu jigéen génn àdduna, dafa ñëw gërëm ko, dugal ko ci pax ne moom ci kippaaram la bëgg ay toog. Sama yaay fi sëñ bi nekkaa fi la bëggan di nekk. Man kon sëñ Mudu man mënuma ko fay, sama mag yëpp ci moom la nekk, amoo fayam. Mbarasaan gi defar na ko ba ku nekk ñee nga Mbarasaan, ku sañoon tey Mbarasaan ngay dëkk, ndax dafa defar Mbarasaan ba Mbarasaan tubaar fakkaar la masha Allah. Ko ñu sëñ Mudu amul fayam, ndax Mbarasaan di leen jox lu ne leen defal.